حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
الحمد لله الذي جعل لأوامره ونواهيه أعظم المقاصد وأحسن الحكم، والصلاة والسلام على نبينا محمد الذي أعطي جوامع الكلم وآله وصحبه أجمعين. إخوة الإيمان، الخطبة في مقاصد العيد في الإسلام وآدابه. Ñoo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne lépp lu mu digle ak lu mu tere am na ci ay jubluwaay ak ay objectif yu mag yu tax mu digle wala mu tax mu tere. Kon du digle ci hasard, du tere itam ci hasard. Ñu ngi koy sant ci màggaayam, di ñaan salaatu ak salaam yal na ko Yàlla def ci sunu yonent Muhammad, def ko ci ñoñam, def ko ci ay saxaabaam ilaa yawmi diin. Sunu xutba tey, mbokk ji, mu ngi aju ci jubluwaay yi lislaam jublu ci feet yi nga xam ne tëralal na ko jaam ñi. Jubluwaay yi lislaam jublu ci feet yi ak jàngale yi mu jàngale ci anam yi ñu war a feetee sunuy feet. Mbokk jullit ñi, lii ñuy tudde feet, xeet wu ne am na ko ci ay aadaam, ci dundinam. Xeet wu ne am na ay feetu boppam, waaye xeet yi dañoo wuute ci ni ñuy feetee seeni feet, wuute tam ci seeni objectif ya ñu am ci seeni feet. Xeetu lislaam nag, Yàlla da leen a jox feet yi gën a sell ci feet yi, waaye lislaam waññeeku am objectif yi gën a rëy, gën a màgg, gën a am solo ci feet yi mu tëral pour jullit ñi di ko feete. Bi mu amee objectif yooyu moom lislaam ci feet yooyu, bàyyiwul jullit ñi feetee nu leen neex, da leen a orienté ci nan lañu war a feete seeni feet. Ñaar yooyu ñoo war a doon sunu tombu xutba tey. Mbokk jullit ñi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madina, da leen a fekk ñu am ñaari feet yu ñuy feete, di ci foo, di ci woy. Mu ñëw laaj leen ne leen: lii lan ngeen ci jublu ak lu ko sabab? Ñu ne ko daal feet yi dañoo fekk sunuy maam ak sunuy baay di ko def, ñu di ci foo, di ci solu, di ci woy, di ci ziyaarante. Yonent bi ne leen: na leen wóor ne tey Yàlla remplacel na leen ñaari feet yi yeneen ñaari feet yu ko ëpp te gën ko, mooy tabaski ak korite. Mbokk jullit ñi, ni lislaam gëne diine yi, gëne aada yi, noonu la ay feetam gëne mboolem feetu xeet yépp. Mu am moom lislaam ci feet yooyu mu tëral ay jubluwaay ak ay objectif yoo xam ne bàyyee ko xel dina tax nga xam nan la jullit war a paase ay feetam. Objectif yi jëkk bu jëkk ci objectifu lislaam ak jubluwaayam ci feet yi mooy objectifu jaamu Yàlla. Maanaam feetu lislaam yi ay feet la naam, waaye dafa doon ay jaamukaayu Yàlla, dafa fees dell ak ay jaamu Yàlla yu mu àndal, ak jaamu Yàlla sax léeg-léeg yooyu def avant feet bi ci boppam.
Ak jaamu Yàlla yuñ la sant nga di ko def ci biir feet bi. Objectif boobu bàyyi ci xel bu baax. Gisal, lislaam daa bëgg jamono yi jullit di feete ay feetam, mu boole ko tudd Yàlla bu bari. Moo tax fan yi ñu def ko ay fanu tuddukaayu Yàlla, def ko itam santukaayu Yàlla ci biir feet bi, mu sant ci Yàlla lu bari ci ay xéewalam. Looloo waral nga gis ci biir ngay feete sa feet ngay génnee azaka muurum koor ci korite. Ci biir ngay feete say feet ñu bëgg yow sa tabaski nga am loo ci jël saraxe ko. Ba ci bu ñu nee suba la tabaski, lislaam ne nañu woor, ñi demul aji nañu woor bésu Arafaat, gàttandoo ko seen feet. Fan yi yépp Yàlla digle ab tudd Yàlla muy allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Nga xam ne julit loolu lañ bëgg mu ëpp ci ay kàddoom ci jamono yi. Bu demee ba ñu julli tabaski, keroog fajaru tabaski, acca dañuy commencé julli. Bu ñu julli sëlmal dañuy tudd tudd Yàlla boobu, ànd ko ñun ñëpp ci biir jàkka yeeg ci biir kii. Kon feet ci lislaam solu la ak lekk ak naan ci li feeñ, waaye ci li ca suuf ak la ca lislaam jublu aspect jaamu Yàlla la de A à Z. Mu wuuteeg yeneen feet yi nga xam ne ñaare bu ci seen borom, bu ko seen borom dëgmalee sax dañuy fàtte Yàlla. Bu ko seen borom yi dëgmalee àdduna yi kese mooy nekk ci seen xel. Bu ñu dëgmalee seeni feet, jamono yi ñu nekkee ci seen diggi feet, ci seen feet dong la ñuy nekk. Lislaam nag ci sa diggu feet dala ciy digal ay jaamu Yàlla, di la ci digal ay tudd Yàlla, di la ci digal ay xeetu jaamu Yàlla yu rëy. Moo tax ñu ne boo seetloo tabaski, mboolem xeetu jaamu Yàlla yi Yàlla bëgg, jaamu Yàlla xol a ngi ci ndax di nga bég, jaamu Yàlla alal a ngi ci ndax di nga jënd am xar, di nga ot ay yére, jaamu Yàlla yaram a ngi ci ndax di nga julli, di nga woor. Mboolem xeetu jaamu Yàlla yi Yàlla daf koo dëxëñaale ci biir sunuy feet. Objectif boobu nag li tax ñu koy fàttali mooy feetu jullit bañ koo yàqal ay jaamu Yàllaam. Saa yu la sa feet yàqalee say jaamu Yàlla rek, yow sa jaamu Yàlla yàqu na, waaye sa feet ci boppam yàqu na. Parce que objectif bi gën a màgg bi tax Yàlla jox la feet bi mooy objectifu jaamu Yàlla ak tudd ko ak sant ko ci ay xéewalam. Kon ñi nga xam ne dañuy sol col gu bon ci feetu tabaski, wala ñuy tabaskeelu xaram, wala ñuy mooy Yàlla ci biir feet yi ñu Yàlla jox muy korite wala tabaski, wala ñu feesal ko dell ak tiitaru ak ngistal, na leen wóor ne wàcc nañ yoon ci objectif bi gën a mag ci objectif yi lislaam jublu ci ay feetam. Ñaareelu objectif bi, mbokk jullit ñi, mooy feeñal yombu lislaam akuk matam. Feeñal yombu lislaam ak matam. Ndeysaan, yonent bi daa am feetu tabaski wala korite bu ñu doon feete, ay jànq yu ndaw nekk ci biir kër gi di woy, ñoom ak Aysa ñuy fo ci woy yooyu. Abubakar dugg ak mer bi mu déggee woy yooyu, mu ne ndax dañuy dégg ay kaddu caaxaan ci biir kër yonent bi? Yonent bi dafa daal di artu Ababakar ne ko bàyyi ko, tey bésu feet la. Woy yoo xam ne ñu ngi koy woyantu, àndul ak ay instrument, àndul ak musique, àndul ak wax ju ñaaw. Mu ne ko bàyyi ko, tey dañoo nekk ci feet. Mu ne ko bàyyi leen ngir yahud yi ak nasaraan yi xam ne sunu diine ji diine ju laabiir la, diine ju yaatal la, diine ju bàyyee xel doom aadama la ci ay jàngaleem ak ay ndigalam ak ay tereem. Feet bokk na ci ay objectif am lislaam wone mëtub lislaam ci ni Yàlla subhaanahu wa taala di defe ci ay jàngaleem luy ëmb mboolem lu composé doomu aadama. Doomu aadama dafa am bakkan. Bakkan daa bëgg fo, bëgg féexlu, bëgg léeg-léeg tuuti ci ay caaxaan yoo xam ne nag du wàcc aw yoon. Au lieu ñu koy tënk rek ci jaamu Yàlla, ci julli, ci woor, ci nangam nangam, déedéet, lislaam indi ay intervalle yu ndaw yoo xam ne Bakkan dina ci gis boppam, solu, kontaan, foo, ree, kaf ak yu ko niru, pour diine bañ a doon lu bakkan di boddi à 100%. Bokk na ci objectifu l'islam ci feet yi mooy wone bari jullit ñi ak seen bennoo ak seen doole, seen bari ak seen bennoo ak seen doole. Loolu ab objectif bu rëy la ci objectif l'islam ci feet yi. Ñépp génnandoo, ñépp solu. Looloo tax ci lislaam ñu ne julli koriteeg tabaski, même jigéen ñiy gis mbaax mënuñoo julli, waaye nañu dem fekkee ji mbooloo ma, taxaw ca gannaaw di nangu ñaan. Ñu wax ne ku jaaroon ci benn yoon, na nga jël beneen yoon booy dem, booy ñibbi, pour yoon yi fees ak ay julit, ñu naan julit ñi bari nañ. Loolu doon luy ragalloo noon yi, di leen merloo, waaye day doon luy yokk julit ñi kattan, di leen yëglee ne ñoom ñu ngi fi. Loolu moo tax pour julit ñi bokk benn feet, lu noonu lislaam yi di xeex saa su nekk la. Ndax bu ñu bokkul feet rek, ñii dañuy génn tey, suba ñële génn. Féewaloo boobu ak wéetalante boobu ñuy wéetalante da leen a neex. Moo tax lu ñu mën ci fànq julit ñi bañ a feeteendoo seeni feet, danañ ko def. Loolu la julit ñi war a bàyyee xel la ci seeni feet. Ñu xam ne daa bokk ci objectifu l'islam ci feet yi mooy julit ñi bennoo, julit ñi seen bari feeñ, seeni bokk li ñu doon feeñ, ne ñooy feetandoo, ñooy julleendoo, ñooy koriteendoo, ñooy kontaanandoo. Wéttalante boobu dafa doon luy soññ ab julit, doon luy tiital ku dul julit, doon loo xam ne tem dina mën a xëcc ku dul julit sax dugal ko ci lislaam, ndax day gis taaru julit ñi ak seen bennoo ak seen bari ci seeni feet. Bokk na ci objectifu lislaam ci feet mooy dindi ñagas-ñagas yi nekk ci diggante julit ñi. Looloo tax ñu ne la bu feet jotee na jàkka yi tëj, na jumaa yi tëj, ñu dem ci ndànd fay-fay bu yaatu, dëkk bi yëpp daje fa. Ñi gëjoon a gise gise, ñi amoon diggante bu kii séenee kee jàdd fële, lislaam fexe ñu daje ñoom ñëpp ci bésu mbégte, ci bésu kontante, joxante ay loxo, saafonte pour dundal mbokkoog lislaam. Li nekkoon seen diggante ci ay xeet, ci ay tariqa, ci ay yëpp, l'islam isolé ko nële, boole jullit ñëpp def leen benn say. Loolu dafa bokk ci objectifu l'islam ci feet. Feet bokk na ci ay objectifam meroo yi nekkoon ci diggante yi deñ, ci ñi bokk kër ni ñuy bégalantee, ni ñuy soloo, nit ñi ni ñuy amee mbég. Bésu tabaski wala bésu korite yàgg naa fekk ay nit ñu tongoo, bés boobu tax, mbégte boobu tax ñu daje, kenn ku nekk nuy sa morom, saafonte, la nga jàppoon yépp nga fàtte ko. Mbokk yi, jàngaley lislaam a ngoog, mu man ne nekkoon lu mën a yaatu ci ay objectif am ci feet. Yal na ñun bu ñuy dund suñuy feet ñu bàyyi xel objectif yooyu te di ko jëfee, te Yàlla di ñu ko nangul. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi wahda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbi ajmain. Mbokk julit ñi, ni lislaam amee objectif yu mag yooyu ak jubluwaay yu mag yooyu ci ay feetam, te bëgg julit ñi dund ko jamono yi ñuy dund seen feet, noonu la amee it ay jàngale yu mu jàngale pour julit ñi. Bu ñu tënkoo ci jàngale yooyu, danañ mën a am objectif yooyu, jëmmal ko ci seen biiri feet. Bokk na ci jàngale lislaam ci feet, nit ki sangu, gëttu, solit col gu rafet. Loolu bëgg nañ ko ci jamonoy feet. Bëgg nañ it ñëpp génn dem ci julleekaay ba. Loolu jàngale lislaam la ci feet, te ñu teel a génn. Bëgg nañ ñiy julli ji dox, bañ a dugg ay oto, ndax loolu mooy gën a feeñal seenu bari. Ku amul ngànt, ku amul ngànt nga dox. Ali Ibnu Abi Talib nee na sunna la, jàngale lislaam la ci feet, booy dem nga dox, booy dem nga dox. Jaabir Ibnu Abdullah nee na yonent bi bu daan julli si feet day dox dem, dox ñëw, mosul julli ji feet Ci kaw ab waruwaay. Yoon wi ngay jaar, yi nga jaaroon bi ngay dem, booy ñibbisi nga jël beneen yoon. Loolu bokk na ci jàngaley lislaam. Di kabbar boole koog di wax laa ilaha illallah ci fan yi, fan yii ak ci bésu tabaski bi wala bésu korite ci boppam, te mooy allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Sa feet yépp nga boole ko ak li nga xam ne mooy tudd Yàlla. Bu dee feetu korite, bu jant sowee ñu gis weer yi, ñu ne suba la ñuy korite, ci ngay commencé kabbar ba bi imam di taxaw ci minbar bi pour xutba wala muy julli. Bu fekkee ne feetu tabaski la nag, bu tabaski teroo rek, weeru tabaski teroo, da ngay xel di kabbar. Bu demee ba ñu julli tabaski nag, da ngay continuer kabbar yooyu, waaye da nga ciy yokk yeneen kabbar. Mooy boo sëlmalee, saa yoo sëlmalee julli rek da ngay kabbar ba ci ñetteelu fan ba wala ñeenteelu fan ba, ñetteelu fan ba ci bésu tabaski. Tabaski 10 fan la, 11 fan, 12 fan, 13. Ca tàkkusaan ca ngay soog a arrêté kàbbar yooyu ci ginnaaw julli bu nekk, ngir sunu ay feet fees dell ak tudd Yàlla ak jaamu ko. Bëgg nañ bésu julli nit feeñal mbégte. Mbokk yi, mbégte ak feeñal kontante ak leeral saxar kanam ak kaf ak sa njaboot ak jullit ñi, loola sunna la ci sunnay tabaski. Ku tabaski waale ak mer ak tongoo ak yoo denc ci sa xol ci jullit ñi, na la wóor ne wàcc nga yoon, bàyyi nga jàngale bu rëy ci jàngale lislaam ci tabaski. Koo amal diggante, boo mënul dem ci moom avant tabaski, fexeel ba bésu tabaski demal nga saafonteeg moom, tatafoog moom, laxasoog moom, toroxal seytaane bi nekkoon seen diggante, joxanteeg moom loxo. Loolu jubluwaay bu mag la ci jubluwaayu lislaam ci feet, waaye jàngaleem la ci jàngale yi ci feet. Nit yaatal njabootam ci col ak lekk ak naan, dégg nga day, te bu mu ànd ak yàq nag. Na xale yi solu bu ma nee nekk, nañu sol yu tal ay dàll yu bees, yére yu bees, nañu gëttu su ma nee nekk, su amee, su jàppandalee. Waaw, lekk yi na doy te na neex, waaw, te mu bañ a ànd ak yàq, bañ a ànd ak nag puukare. Bokk na ci jàngale yooyu jullit ñi weccante nag ay ziyaara ak ay baalonte àq ak ay ñaan, ñu weccante ko seen biir. Loolu itam bokk na ci jàngale lislaam ci tabaski ak feet yi. Mbokk jullit ñi, dañoo dëgmal tabaski, waaye am na bés bu rëy bu ko jiitu, muy bésu Arafat. Lislaam ne nañ ko woor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woor bésu Arafat dina jéggal nit bàkkaar yi paase ci at mi paase ak at mi ñëw. Mbokk jullit ñi, déglul waxu yonent bi: woor bésu Arafat day far bakkaar yi at mi wees ak bakkaar yi at mi ñëw. Mbokk yi, loolu yaakaar naa ne jullit du ko dégg te amul ngantu woor lu dul mu woor benn bés boobu. Mu war a toll nag comme altine. Loolu moom wuute amu ci, ndax Arafat moom bés bi nit ñiy taxaw Arafat rek nga koy def, te altine ak jàmm mooy taxawaayu Arafat. Kon bés baa ngoog, bu mu rëcc benn julit bu amul ngantu woor, ndax la ca nekk ci ay tuyaaba dafa rëy. Yonent bi nee na bés boobu li ci Yàllay libéré ak ñi mu ciy goreel ci ñoo xam ne waa sawara lañ, kenn xamul nu mu toll. Mooy bés bi Yàllay ëpp lu muy goreel ay jaamam ci sawara. Sa tur nekkoon fa, Yàlla far ko, ne la yow léegi waa nitu àjjana nga. Bés boobu kat moo jiitu tabaski, ak li tabaski rëy yëpp ak li muy neex yëpp, feet boobu la ñu, cadeau boobu la ñu Yàlla jox. Mu mel ni moom mooy sunu ndéwénal boo xam ne Yàlla def ñu koo jox avant sax ñuy àgg bésu tabaski. Defe naa ndéwénal li dàq ci ndéwénal yi mooy ndéwénal li ñu la jox avant tabaski, ndax mën naa jar xar, mën naa jënd soble, mën naa jënd leneen ak leneen. Ndéwénal loo xam ne nag gore ci sawara la ak dugg aljanna ak Yàlla jéggal la say bàkkaar. Yonent bi nee na nit waxul allahuma ci benn bés, bés bu gën a rëy bésu Arafat. Mu ne xayru duaa i duaa yowmu Arafa. Bés bu gën ci ñaan mooy bésu Arafa. Ñaan bu gën ci ñaan lu ñaan nit mooy ñaanu bésu Arafat. Kon yal nañ ko fekkee te tal ko, te buñ ko wooree Yàlla nangul ñu ko. Yal na Yàlla defal ñu jàmm ci sunum réew, defal ñu jàmm ci sunu diine, defal ñu jàmm ci sunu njaboot, defal ñu wér gi yaram. Ñi génn àdduna, yal na leen Yàlla jéggal te yërëm leen.
Amin. Qumu ila salaati yarhamkumullah.
حي على الفلاح. حي على الفلاح.